طبيبي قريب، هل سقامي تسمع يقابل.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Naqar ak tiis gi daal di dal ci képp koo xamante ni ab nitu presse nga, waaye tam ëttu taskatu xibaar nga, muy ko kee nga xamante ni moo di Mame Diarra Da Silva. Mame Diarra Da Silva nekk ab taskatu xibaar bu mag a mag, nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca Zik FM, moo daal di ñàkk bakkanam. Noonee la ñu ko daal di déggee niki ci suba ak léegi. Foo tourné daal di dégg témoignage si kookee nga xamante ni moo di Mame Diarra. Mame Diarra nag dafa nekk jëmm ju ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, yàgg yëngu ci métier taskatu xibaar, ba tax na gannaaw ba nouvelle ba wàccee ak léegi, sénégalais yu baree bari ñoo ci am lu leen naqari lool, ndax Diarra Da Silva dafa bokkoon ci ñoo xamante ni dañoo pilier woon loolee nga xamante ni moo di presse sénégalaise. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Mame Diarra, génnuk àddunaam bokk na ci li nga xam ni sokke nañu baree bari, waaye ñu baree bari daal di nañ ci am naqar gu yaatoo yaatu, ndax itam dafa nekkoon koo xamante ni dafa ràññeeku ba noppi itam daal di daan yëkkati flambeau wu li nga xamante ni moo di presse. Foo ko daan fekk, moom Mame Diarra daana góorgóorlu ca métier ma bu baax a baax, ba tax na mu daal di cay ràññeeku lool. Képp koo xam ne tey ab taskatu xibaar nga, ba nga jotee lu ni mel, nouvelle bu la naqari la, ba noppi itam témoignage ca tukkee yëpp mooy que ni Diarra ku baax la, waaye itam ku bëggoon bi le métier la, doon ca góorgóorlu bu baax a baax. Génn ko àddunaam daal naqari na sénégalais yu baree bari, waaye naqari na képp koo xamante ni ab taskatu xibaar nga di yëngu ci ay ëtt yu baree bari. Moom Mame Diarra mi nga xamante ni mu nga nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Zik FM. Zik FM la daan liggéeyee, ba tax na ba mu génnee àdduna ak léegi, foo tourné ci yenn plateforme yu baree bari, yaa ngi koy daal di gis ñuy xam la ni génnu ko àddunaam bokk na ci li nga xamante ni ñëpp a ngi koy naqarlu, ndax itam dafa nekkoon ku ràññeeku lool. Mame Diarra Da Silva nekkoon journaliste foofee ca Zik FM moo daal di ñàkk bakkanam ñi ki tey ci suba. Noonee la ñu ko daal di déggee. Information bi nag mu ngi véhiculé bu baax a baax, ñëpp daal ciy jotandoo. Moom Mame Diarra Da Silva ma génn àdduna bokk ca la nga xamante ni naqar gu rëy rëy la fii ci réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ngi yëngu ci wàllum taskatu xibaar. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع يقابل.